La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Si Moussa Fall di caatum Sëñ Abdou Sakor, di jàmbaar lool. Gis ngeen ko, tabaski gu jot, ndigal li nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jotoon na ko ci sëriñ bi ngir jox ko ay xarit tabaski. Bàyyi ma Lamine Diop jaxeer moo yóbbu woon leetar bi, mu ne ko boo demee nga ne ku tedd ki Ibra Fall nee na ndax sañ naa tabaski. Sëriñ bi ne ko boo demee nga ne Ibra Fall lépp lu ne ca kër ga na ko dàq indi, bu ñëwee lu mu fa fekk tabaski. Loolu nag moo waral mboolem njaboot gi yëpp di yóbbu ay xar ci ñi nga xamante ni ñooy seen i kilifa di seen wasila. Suñu paree nag yóbbu xar yëpp fa la nga xamante ni mooy kër Serigne Mountakha Mbacké. Noonu lañ ñëwee fii nag, gis ngeen xar yi ànd nañu ak ñoom, waaye ànd ak mbokki taalibe yëpp ñi nga xamante ni ñoom la sëñ bi yàgg àndal liggéey bi. Waaye di siyaar baax tey ñaanal waa bitim réew ñi nga xamante ni ñooy jàppale lu bëree bëri sëñ bi ci liggéey bi, ak ñi nga xamante ni ay soppe lañ ci sëriñ bi. Ñu taxaw ak njaboot gi, Baye Sakk mi nga xam ne leeruk sëriñ bi la, ak suñ baay bi nga xam ne Baye Ridial, nga xam ne chaque année danañ ko fi fekk ci lu am solo li nga xam ne sëñ Moustapha mi ngi koy def. Baye Ridial, ñu ngi leen nuyu, ziar la. Tey lan nga nu mën a wax tuuti rek ci liggéey bi nga xam ne sëñ Moustapha mi ngi koy taxawu? Tabaski gu jot ñu gis ne xar yi day gën a yokku, waaye noonu la koy defee tamit ci saa yu kilifaam soxlaa muy sëñ Fallou. Sëñ Moustapha day jël lépp lu mu am ak lu mu amul miraas ko jox ko sëñ Fallou.
Jërë ngeen jëf sama sëriñ, ñoo ngi leen di sant ci lu baax loolu ngeen laaj, ngir loolu nga wax rek fi nga wax ba daanee la foofu la ñuy sof. Mbiri sëñ Tuubaa moom li fi baax mooy ñaari mbir moo ne ci yoon wi: roy ak romb. Soo gisee lu baax nga roy ko, boo gisee safaan ba nga romb ko. Cheikh Modou Fadal mi ñu indil liggéey bii nag, sëñ Moustapha xibaar na ma ci moom, xamal ma ne nit ku baax la, nit ku dëgg la, nit ku yaatu, nit ku yaatal la. Ndax ginnaaw bi noppee gi sunu waajur sëñ Sakor Fall mi nga xam ne moo fi toogoon jotaay maam Cheikh Ibra Fall te mujj koo toogee, xamal na ma ne ma Cheikh Modou Fadal danoo wuufoon comme sunu waajur, lu baax lu ne mu def ko ci nun, lu baax loolee mu def ci nun nag, loolu la Cheikh Moustapha jàpp ci moom ba fi may waxee ak yow nii, ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaawam. Te Cheikh Moustapha liggéey bi nii mu koy defee fii, noonu la koy defee à l'étranger, di Italie, di France, di Belgique, di Norvège, fu mu mën a dem la ko ñor mooy liggéeyal Yàlla ak yonentam bi, jëm Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall. Taxawaay boobu nag moom lay taxawee ci bisu tabaski gi ngeen wax, di ko taxawee ci màggal yi, di ko taxawee ci koor yi. Kon li ñuy ñaan mooy yal na ko fi Yàlla yàggal ba li mu bëgg liggéeyal Yàlla ak yonentam bi, jëm Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall lépp sotti te ànd koog mbokki jullit yëpp. Cheikh Moustapha daal li mu yéene julliti Yàlla yi amul frontière, fu nit yam yaa fa yamale sa bopp, waaye Cheikh Moustapha la newoon ci maamam, ne ci maam Cheikh Ibra Fall may maamam, ne ci Serigne Touba moom lay doxee, jaxase wu koog dara. Nun bañ nañ ko bi nekkee bitim réew, am na barab yu ñu doon dox ak fu ñuy teg suñuy tànk, waaye sëñ bi dañoo jubbanti, teg na ci yoon, jaaral na ci lii dëgg, te lépp jëm ci Yàlla ak yonentam bi, jëm Serigne Touba. Sëñ bi nag ko ànd ak moom mu jubal ne la kaay nu ànd, ndax yaa ko waxal sa bopp. Boo ne aslamtu nafsi, joxe nga sa bopp. Bi nga joxee sa bopp nag amatoo ci sa bopp dara, ndax yéen a ko waxal seen bopp, man mi maa ko waxal sama bopp. Kon sëñ bi bu la nee kaay nu dem, nu jël yoon wi ñu jublu penku jëm ca jumaa ja, yow nga jublu soowu, yaa jublu ca sa yoonu bopp, waaye àndoog sëñ bi. Sëñ bi moom ko ànd ak moom da ngay nekk ci li mu nekk, di dox ci ndigal, di bàyyi ay tere. Maam Cheikh Ibra Fall loolu la rawee góor Yàlla yëpp te kenn du ko dab. Nu ngi leen di sant yéen it ak seen média yu baax yi, fenn fu nekk ngeen di fa taxaw di yaatal, ndax lu la waaye man di wax te média taxawu ca, loolu du mbir ma du yokk du yaatu. Ni alquranul karim wommate lépp, noonu la média yi wommate waxi wax ak àdduna ak lu neen lu mu doon. Kon seen taxawaay rafet na te mate leen, yal na Yàlla barkeel seen média yi, barkeel lépp nag. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sëñ Xaadim Bamba, ñu fekk la fii ci kër sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakor, ngay taxawu yow it liggéey bi ànd koog sëriñ bi. Yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne sëñ Moustapha yàgg na koo def, waaye du na gëleet, waaye saa yu ko defee da koy xeeb boole koog ay jooy, ngir rek bëggoon rek mu gën a taw feexe. Waaye xam nga ne ku gis lii xam ne xar yi mucc ayib la, waaye xar yi baax la.
Bismil ilahi sil xufraani wa sakour, ci barkeb Cheikh Amdi Moustapha Abdou Sakour. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi doole yàggaat loolu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalif général de Baye Fall.
Waaye di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakour Fall, di ko ñaanal Serigne Mortala ibnu Sëñ Abdou Sakour Fall, waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Mourtada ibnu Sëñ Abdou Sakour Fall, waaye di ko ñaanal bu baax Sëñ Aliou Fall ibnu Sëñ Abdou Sakour Fall, waaye di ko ñaanal sóoru Maam Benn Ndiaye, borom jëf ju tedd ju sell ji muy Cheikh Moustapha Fall ibnu Sëñ Abdou Sakour. Yàlla na fi yàggaat loolu ànd ak wér. Doom yu baax yi nga xamante ni sëriñ bi yabal na leen, Baye Sàkk di ab taawam, ànd ak sëñ Aliou, Baye Ngunda, sëñ Fallu ak Baye Mbacke, waaye ñëw fekk fi ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Fall, di doomi ki nga xamante ni mooy sëñ Fallu, di xalifa sëriñ Abdou Sakour Fall. Sëriñ bi jëloon ko jébbal ko sëñ Moustapha, muy xaritu sëriñ bi. Kon fekk nu fi sëñ Fallu, waaye fekk nañ fi sëñ Amdi ak mboolem njabootu sëñ Fallu gépp rek. Sëñ Moustapha Abdou Sakour day pees bu raar ci yoonu Baye Fall. Sëñ Moustapha moo seexal ay magam, sëñ Moustapha moo seexal ay magam, sëñ Moustapha moo noppal ay magam, sëñ Moustapha moo féexal ay magam. Sëñ Moustapha échantillon la ci yoonu Murit, waaye sëñ Moustapha échantillon la ci yoonu Baye Fall. Moo tax ma ne ko bu dee ree ma ngay joxe sëñ Moustapha, waaye bu dee mu ñëwal jege. Bu ngeen toogee te kenn laajul mu benn dellu fa Touba Linguère, ka gën nday, ka gën bàyyi, gën rakk ak doom. Billaay Moustapha dooma sóoru maam benn Njaay. Sëñ Moustapha boo ko gisee muy dem jaru ngay laajte yittey Cheikh Mouhamadou Fadal mii rek la def mbégte. Koor gii nu génn jébal na ko nagi xabban yu mag, nag wu ne jar na 1 million, boole ceeg 20, boole ceeg 10 million, boole ceeg ay jooy. Kon Cheikh Moustapha sóoru maam benn Njaay, yàlla na sunu borom guddal aw fanam. Liggéey bi muy liggéeyal maamam si biir réew mi ak bitim réew, ndax ku Cheikh Fall amel bor boo dajeeg Cheikh Moustapha mu fay la, ngir ni mu demee maam Seeni bu Njaay. Waaye nag liggéey bii Cheikh Moustapha am, maam benn Njaay mu tedd mi la. Maam Cheikh Fall li mu am maam Seeni bu Njaay la, waaye sëñ Touba li mu am maam Soxna Jaara la. Sëñ Moustapha ku Cheikh Fall amel bor boo dajeeg moom mu fay la, ndax maam Yacine Mbaye Ndiaye moo bokk ak maam Seeni bu Njaay. Da nga naan Yacine Mbaye Ndiaye, soxna Ndiaye Ndiaye, soxna Roqee Ndiaye, soxna Ngaye Ndiaye. Soxna Ngaye Ndiaye moo meññi maam Benn Ndiaye. Maam Benn Ndiaye lañ dénk sëñ Abdou Sakour ci suñu nopp, mu am ci benn bu barkeel. Ba xam nga ni sëñ Abdou Sakour bëri woon na ay Moustapha, suñ borom dogal seen fan daa gàtt. Mu dem ba ab diir mu ne Moustapha mii nag mooy doon sama caat. Daa ne sama mag ju baax ji Cheikh Amadou Moustapha Fall dama koo bëgg, lu ma am tudde ko mu dem, waaye Moustapha mii mu soxna Mbène Ndiaye dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey. Ñu jël Cheikh Moustapha yóbbu ko soxna Astou Gawane umul muridin. Soxna Astou Gawane di ko ñaanal gudd fan ak barke. Cheikh Moustapha daal di koy seere, daal di tissooli. Soxna Astou Gawane ni Moustapha seere na ko, dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey. Liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew, yàlla na àggale lépp rek. Ñaanal ko mboolem njabootug Sëñ Abdou Sakour gu jigéen gi ak gu góor gi, ndax sëñ Moussa Ka dañuy jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xammee ne leen ca jadee jaan jim ci doon boo ko luggur mu rey la. Ku xeeb jigéen yi Bamba doo am yàlla. Xar yi nii mu ko jébbalee sëñ Fallu, noonu la koy jébbalee mbooleem njabootug sëñ Abdou Sakour Fall gu jigéen gi. Ba noppi këri diine yi ñu bari dañuy ñëw ci moom tabaski bu jotee mu leen dimbale ci am xar. Te ku ne xam ne tabaski buñ ko tuddee xel lépp dem ci sunu maam Ibrahima. Ibrahima Xalilullahi mooy Ibrahima Abou Rijal seen maam. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Ibrahima Xalilullahi, mooy Ibrahima Abou Rijal. Ibrahima Abou Rijal moo tabax Kaaba gi ci Mbàkke. Ibrahima Xalilullahi xaritu yàlla moo tabax Kaaba ga ca Màkka. Waykat bi ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama, waaye Ismaïla bënub teen ma ndox ma neex mel ni kaw sara. Waaye Cheikh Ibra Fall moo tabax Kaaba ak Touba ak Mbàkke mooy ndigalam. Waaye sëñ Modou Moussa Fall moo bën teen ba Jajju Fall. Kon ndam na dem na kaw sara. Kaddu yi ñu yëkkati nag dañ ko yëkkati ci ndigal Baye Sàkk mi nga xamante ni mooy taawu sëriñ bi, ànd ak rakkam yi ñu jiital xar yi ñëw ci fii ci wanagu sëriñ Fallu moom sëriñ Abdou Sakour. Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, ndax bi fi sëriñ Abdou Sakour jógee 1984 ba tey sëriñ Fallu moo yor xilaafa gi, wuuf rakkam yu baax yi mu am, wuuf njëb di leen sàmmal sëriñ Abdou Sakour Fall. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax sëñ Moustapha ñun ñii di dund taarix, di dund yoonu Baye Fall, histoire ñooñu sëñ Moustapha dañuy dimbali. Ni ma sëñ Xaadim yaay sama porte parole biir réew mi ak bitim réew. Cant gu mu am boo fa ñëwee di mooy fekk ma yor kàddu di waxtaan ci Serap Fall. Te ñooñu ñun dañoo bëgg rek te xër te mag ñi nga xamante ni ñoo xàll yoon ni, ku ci mel ni Baye Ndiaga Diop nekkoon xaritu sëriñ bi, ku ci mel ni Baye Moustapha Seck, ku ci mel ni sëñ Baye Ngiraan, ku ci mel ni Baye Arama Sarr, ñun ñuy jóg topp seen i tànk. Waaye Cheikh Moustapha dañuy dimbali, Cheikh Moustapha day dimbali borom xam-xam yi nga xamante ni ñi ngi ci kër Serap Fall. Noonu fu mu la fekk dalay wone, jël addiyaam di la jox, jël teraangam di la ko jox. Te loolu mooy Cheikh Fall. Cheikh Moustapha daal day Cheikh Fall xarfan bi xarfin. Kon bu ko defee sëñ Ablaye dañ lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa kàddu gi fi ñu koy wàccee su sëñ Amdi Fall mii di doomi sëñ Fall mu sëñ Abdou Sakour bu ñëwee dina defar lépp rek. Kon ñu ngi ñaanal bu baax sóoru maam Benn Ndiaye, Baye Amdi Fall may doomi soxna Mbenn Ndiaye, yàlla na gudd fan te raw ci Njere Ndiaye. Déglu maamamee ndax man xam naa ko, Cheikh Moustapha Thiat ma sant Fall wóolu naa ko, wàllu ndeyam maam Seyni bu Ndiaye moo di maamam, waaye ña nga boo fa njare ñoo di yaram.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf Fall Yaram, xam naa kàddu yu jógee ci sëriñ bi rek, ginnaaw bu ñu jébbalee liggéey bi sëriñ bi, nga di ko fekkee at mu jot, waaye gis ne liggéey bi it sëriñ bi nekku fi, waaye yéen njaboot gi taxaw ngeen liggéey boobu ba ni ko sëriñ bi bëggee.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyoo ci kàddu sëñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakkoor. Ndigal li jógee ci sëñ Moussa Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, wàcc si ci moom. Nga xam ne at mu jot nii la koy defee, jógee ci moom jëm si ci sëñ Fallou. Loolu nag di loo xam ne lu rafet la te sëñ bi rafetlu ko. Waxtu wu ne sëñ bi wax ko ne noppal na ko, sëñ Moussa noppal na ko ci lépp, ndax ni rakk war a taxawoo mag taxawoo na ko noonee, ba lu bari tam ñu xam ko ci moom, di ko roy ci moom ci ak taalibe ak ko joxe cër. Loolu yëpp gis nañ ko ci moom. Waxtu wuñ mosaana toog rek di waxtaan, damay wax loolu ci lu bari ci sëñ bi, naan ma li ma bëgg ci sëñ Fallou mooy jox ko ay caabi, tabax kër jox ko ay caabi, mu noppalu ci lépp. Lu mel ni bu ñëwatee lépp lu ci war ma def ko, du sonn ci dara. Kon kooku yéene bi yaatu na lool ci njabootu sëñ Abdou Sakkoor gi yëpp, yamale woo ko ci sëñ Fallou ba ci ñun ñii di ak njabootam, ndax fu ñu fekk defal ñu teraanga ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëñ Abdou Sakkoor mi ñu bokk. Te loolu mooy yoon wi, ndax bu ko neexoon rek Yàlla dimbale ko mu yor li mu yor yamale ko ci boppam, waaye da koo yaatal njabootu sëñ Abdou Sakkoor gi yëpp. Te loolu mooy yoon wi. Yoon wi yoonu jëf la ak ñaq ak ñukk ak joxe, te loolee mi ngi ci. Te noonu la fi maam Serap Fall bàyyi woon. La maam Serap Fall ne woon nag yoon wi bu fi jógee lu mu fi bàyyi woon luñ ko ci jële jële ci la. Lu mu fi jógee nag lépp loo xam ne bokk ci ñu bokk ci indi, luñ ko ci indi indi du ci. Kon moom li ci maam Serap Fall bàyyi woon moo ngi ci loolee. Kon Yàlla na ci sax bu baax, te saa borom yàggal ko fi, saxal ko fi, yàggal fi njaboot Sëñ Abdou Sakkoor gi yëpp ak njaboot Sëñ Fallou Fall gi yëpp. Di santaan nag bi nga xamee ne ñëw ngeen fi fekk sëñ bi génn, waaye ñun itam ay kàddu sëñ bi mënuñ koo taxawoo, mënuñ koo matale, waaye day lu war rek ñu def ko. Bi ngeen fi ñëwee itam ànd fekk Baye Sakk ci taxawaay bu am solo bi mu taxaw fekk nu fi ñii. Kon Yàlla na fi saa borom yàggal ko fi ba yéene yi ñu leen a liggéeyal baayam ak njaboot Sëñ Abdou Sakkoor gi, saa borom yeggale ko bu baax doole Sëñ Abdou Sakkoor. Jërëjëf, sant nañ bu baax.
Jërëjëf Serigne Amdi Fall, kaddu yi am na solo, waaye ñu ngi siyaare bu baax Serigne Talla moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Sakkoor di rakki Baye Sakk mii, sëñ Moustapha fayee ko sëñ Mor Talla Fall. Kon ñu ngi lay siyaare bu baax Fall yaaram. Sëñ Moustapha Mbaye mii di Serigne Daara, moom la Serigne bi dénk daaram ja nekk Umul Xuraa. Xale yii di ko tur Yàlla yi, sëñ Moustapha mii moo leen tarbiya def ci ñoom tur Yàlla wi. Waaye daa dëkk Madina Mbay, université mag boobu nga xam ne Njum Gent, fa la sëñ Moustapha Abdou Sakkoor jàngee, waaye fa la sëñ Cheikh Fall Baye Góor jàngee, waaye fa la sëñ Modou Aminta jàngee, waaye fa la sëñ Cheikh Fall jàngee. Sëñ Moustapha Mbaye yaaram, ñu ngi lay siyaare bu baax di la bégg.
Agam ñu toog ak moom nag fas yéene waxtaan ak moom tuuti, barkeeluwaat tuuti ci ay kàddoom ginnaaw buñ ko gëjee gis, namoon ko lool nag, di ko ñaanal baax suñ borom gën koo yàggal. Sëriñ bi, ginnaaw bi jëf ji demee, yan kàddu la ñuy barkeeloo ci sëriñ bi? Mel na ne liggéey bi yàgg na ko def ànd ko mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kàddu yoo xam ne dana jëm ci liggéey boobu ak xar yi nga xamante ni ndigal li yéen a ngi ko amoon jële ko ci seen maam ja di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa télé bi yëpp rek, ñaan su borom def ci ak yokkute bu baax ci fan yëpp te def ci jàmm. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, suñu borom yàggal ci loolu tamit wér. Ñu ngi koy ñaanalee njaboot Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp ak kër diine yëpp. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall mi xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Yàlla yàggal ko tamit wér ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ñaanal Sëriñ Fallou Fall mi xalifa Sëriñ Abdou Sakkoor, suñu borom yàggal ko ak njabootu Cheikh Abdou Sakkoor Fall yëpp. Ñu leen ñaanal bu baax, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, di am mbégte bu baax ci bis bu tedd bi nga xam moom lañ dëgmal, muy bisu sunu maam Ibrahima Xalilullah mi nga xam ne moo war a tabaski ak doom jooju di Ismaïla ak soxnaam su tedd soosé soxna Saarata. Kon loolu lépp rek ak cant la, lu ne xew na ca, waaye nag lépp daal dafa mujjee waat ci ak cant rek.
Kon tamit ñu ngi sant bu baax rek ñun tamit jàmbaaram jooju, turandoo bu tedd di Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mi nga xam ne tey li ñu njaaga te mooy njaag. Ñu ngi sant bu baax daal, di soññi taalibe yi ñëpp rek ñu koy lax si gën a góorgóorlu, xam ne ni moom lañ tànn daal mooy jëf, ñun jëf rek lañ tànn. Waaw, kenn ku nekk nag am nga loo xam moom nga nësal sa kanam, moom nga bëgg, waaye ñun daal jëf daal, liggéey sëriñ bi mooy suñu yitte, mooy suñu bëgg. Te ñu ngi ci soññi bépp taalibe boo xam ne Yàlla boole nañu yow, ñu ànd yow, ñu lay ñaanal suñu borom defal la xéwal, defal la xéwal yoo xam ne di nga mën a jëf bu baax ba am ngërëmal sëñ bi. Taalibe bi maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax liggéey bi fu mu àgg rek tey jii ñoom la, seen jëf la. Kon ñoom tamit Yàlla suñu borom guddal seen fan, yokk seen xéwal, te yombal leen addiya bu baax ci barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall.
Sëriñ bi, ñu gis liggéey bi année bu jot muy gën a yokku, waaye di gën a baax. Mu mel ne kon sa yoonu maam wi ku yokkul rek yaa wàññi.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, liggéey moom day yokk, kanam la jëm rek, ndax man nee naa leen fii ak gisagu leen daal may jébbale ay milliards, na ngeen xam ne liggéey bi tàmbalee ko. Li jëm ay milliards nag, loolu moom kon li ci waay gis ren rek, déwén na nga séntu lu gën a bari. Te ñun ni ñu koy defee mooy fulla ak fayda ak jom ak fit ak mu jaral nu lépp, ñu miraas suñu bopp def ko ci. Ñun noonu lañ koy defee. Moo tax liggéey bi moom du ma dellu gannaaw mukk mukk mukk, du mos a dellu gannaaw, day jëm kanam rek. Waaw, liggéey bi daal moom foofu la jëm. Te kenn ko kenn ci ñemeloo mooy Cheikh Abdou Sakor, ndax moo ñu defal loo xam daal luñ bëgg a def dañ ko def, luñ bëgg a am dinañ ko am. Kon Cheikh Abdou Sakor daal Yàlla nañ ko Yàlla fayal, man mën ma ko fay, te xam naa ne daf ñoo liggéey, daf maa liggéey loolu daal. Waaw, moo tax daal du ma tàyyi, du ma sonn. Waaw, te njabootam gi tamit, Sëñ Fallou ak Cheikh Modou Mourtala ak Sëñ Mortala ak Sëñ Aliou ak mboolem soxna yi jigéen ñi, wax dëgg Yàlla ñoom rek Yàlla dafa def ci ñoom ñu doon ay jëmm yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañu lay sawarloo ci liggéey bi daal, dañu lay sawarloo. Te dama leen cee fekk nag. Waaw, waaye nag dañ ma cee gën a soññ ba tey jii nu ma ci sóoboo mel ko ne rek ci ñoom la. Ak di ñaan tam suñu waajur tedd yi, soxna Mame Mbène Ndiaye mi nga xam ne bokk ci waa Ndiaye di suñu waajur, moom it ñu ngi ko ñaanam yàgg fi wér, ndax moo ma daan jox xaru tabaski ne ma yóbbu ko jox ko Sëñ Fall. Bu ko defee ma ne ko waaw soxna si, yow moom yow yoroo dara ba noppi di joxe. Man ma waaw, ndigal la te dama bëgg nga barale ko, moo tax ma bëgg nga di ko joxe. Wax dëgg Yàlla te ba tey jii bàyyi ko am xar day dem ci Sëñ Fall, tabaski day dem, koor day dem. Kon loolu wax dëgg Yàlla am njàngale moo xam daal ñu ngi ci soññi jigéen ñi, ñoom tam ñu gën a góorlu, xam ne maanaam yoon wi moom du yoonu maye, jëf jël la daal. Lu ci waay bëgg a am rek, muy góor muy jigéen, da nga koy jaayante. Loolu mooy yoon wi. Kon daal ñu ngi sant bu baax rek.
Mu mel ne ndigal yi ñu ngi ci kanam, yoonu Baye Fall lañ naan amul wàcc. Bis bu nekk rek ndigal lu gën a ñëw rek gën a yees.
Waaw, yoonu Baye Fall amul wàcc, te wax dëgg Yàlla ñun moom day mel daal, day mel sax dañu dem ba ñun dañuy yëg ne ñun day mel daal duñ sonn. Xam naa loolu daal ndimbalu suñu borom la. Waaw, ndax yoonu Baye Fall amul wàcc, waaye ñun tamit defal nañu loo xam ne duñ sonn, duñ tàyyi, ndax nit aw yaram mën naa sonn, aw yaram mën naa tàyyi, waaye xol du sonn du tàyyi. Xol moom li mu xas bëgg rek, te xol bi bu sawaree rek day mooy ànd ak cër yi, cër yi ñoom dañuy daal di sawar ba liggéey bi fi ñu ko bëgg yóbbu dinañ ko fa yóbbu. Te loolu xol bu nangu moo koy def. Te sëñ bi li ñu njëkk a tàggatal moom Cheikh Fall def ko ni mooy xol yi nangu. Seen xol dafa nangu ba nga xam si maanaam liggéey sëñ bi liñ ciy yëg duñ ko yëg dara. Fii ne lu ñu mën a nekk ak lu ñu mën a amit te liggéeyaluñ sëñ bi, ñun dañuy yëg ne dunduñu. Liggéey sëñ bi rek mooy suuxat daal, mooy li nga xam si moo ñu tax a firi. Te tamit lu ñu am rek ci liggéey sëñ bi ci lañ ko amee.
Sëriñ bi, xam naa du jeexal te sant mbokki taalibe bi ñoo nekk réew ma ak ci biir réew mi ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, di leen gën a soññaat tamit ci liggéey bi nga xamante ni moom nga gàddu, te waxtu wu nekk rek day gën a jëm ca kanam, day gën a baax, day gën a yees.
Waaw, taalibe yi moom ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi bàyyiwuma kenn, rawatina ñaari groupe yi nga xam ne moo ko sos, muy groupe bu jëfe ndigal bàyyi tere ak groupe bi nga xam ne dañu ko tuddee ndigal ci sëriñ bi jëfe, muy yoo xam si ay jëf ko dem ci nekk, jëf rek, kenn mënu caa nekk sax te jëfoo. Waaw, loolu ñooñu ñëpp tam maa ngi sant groupe bu jëfe ndigal bàyyi tere ak groupe bu ndigal ci sëriñ bi jëfe ak yeneen ñu tere yëpp daal. Maa ngi soññ taalibe bi tam, képp koo xam bokkoo ci groupe boobu moom jox naa ndigal na nga ci bokk. Waaw, loolu moom maa ngi ko soññ taalibe bi, muy góor, jigéen, mag, ndaw, ndax gis nañ ne képp koo xam yaa ngi ci rek yaa ngi liggéey sëriñ bi. Kon taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal muy ak ci bitim réew ak fépp fu muy Europe, Amérique, Asie, fu ma doon rek, ñu ngi sant ñëpp, ndax ñëpp ci def seen addiya, kenn desul, ñëpp ci doon jàmbaar, kenn desul ginnaaw daal, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw.
Du ko nekk réew, du ko nekk bitim réew, ñëpp ay jëf. Waaw, liggéey bi daal yàlla dafa gën a yokk ci fànn yu ne. Te tijaan yi sax dañ ciy def seen alal ak xaadir yeeg laayeen yeeg ci crise yi sax, ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk am nga yéene ci sëriñ bi te bëgg nga ko liggéeyal te am nga yéene tamit jaarale ko sama jëmm ji. Kon ñoom ñëpp tam mënu ma leen a fay, ndax toujours da nga gis nit ku tàbbi ci liggéey bi daane man de dama am yéene liggéeyal Maam Cheikh Fall, waaye dama am yéene jaare ko ci yow. Ah, ñooñu nag kon kenn mu leen fay, dama leen ñaan rek suñu borom jàppale leen ba ku nekk la nga bëgg rek yàlla na ko yàlla defal.
Jërëjëf Fall, xanaa kàddu sant rek ak xam naa ne.
Waaw, xanaa sant télé bi rek, di ñaan mu yokk lool, yàlla dem ba daj àdduna bépp rek. Ak yow ci lay damaa lay sant bu baax, di nuyu sama xarit si Mamadou Ndaw ak ñi nga xam si yaa ngi ñoom ànd liggéey bi ñëpp rek. Maa ngi sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom gën a yaatal liggéey bi, gën a dooleel te liggéey bi daal yàlla nañu ko yàgg ànd ci barke Maam Cheikh Fall. Waaw, kontaan naa daal yéen moom.
Na ngeen ma tàllalal seen micro Serigne Mourtada mi nga xamante ni moo fa nekkal Serigne Fallou. Serigne Fallou suñu borom dogal mu génn doon nemm ki taalibe yi, waaye ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Fadal yokku na liggéeyu Serigne Abdou Sakkour Fall. Bi fi Serigne Abdou Sakkour Fall bàyyi ko 1984 ba tey moo yor xilaafa gi, wuuf rakam yu baax yi mu am, wuuf njaboot di leen sàmmal Serigne Abdou Sakkour Fall. Serigne Mouhamadoul Mourtada ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Mourtada yàlla na sunu borom guddal fan wi, yàggal fi sa mag yu baax yi ak sa rakk yu baax yi ak mbooleem njabootu Serigne Abdou Sakkour gu jigéen gi ak gu góor gi, waaye di ñaan bu baax seen taalibe, seen soppe, seen dongo muy Cheikh Moustapha Abdou Sakkour. Mi ngi yeesal ak njébbalam, waaye mi ngi yeesal jaayanteem, mi ngi yeesal kóllëreem, boole noog Baye Sàkk mii di doomam ak Baye Rijal Ñang ak Serigne Moustapha Mbay yaaram daara ji nekk Umul Xuraa, Serigne bi dénk ko muy sàmm dongo ya bokk ci njabootug Baye Ibrahima Mbay njub ngent. Te ku tudd daara jooju tudd jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ci mel ni sëñ Cheikh Fall, sëñ Moudou Aminta ba ci Cheikh Moustapha Fall ibnu sëñ Abdou Sakkour Fall Ndiaga. Liggéey bu tedd bi nga xamante ni Cheikh Moustapha moo ko yëkkati teg ko ci loxo sa loxo, nga fas yéene ko tegal ci loxo sa loxol mag ju baax ji muy Cheikh Mouhamadul Fadilu xalifa sëñ Abdou Sakkour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen nuyu ci turu sëñ Fallou Fall, sëñ Abdou Sakkour Fall. Di leen xamal ne tamit gis nañ liggéey bi agsi na. Di gërëm nag sëñ Moustapha ak ñi mbokkal kër sëñ Abdou Sakkour Fall ñëpp. Gis nañ taxawaayam ci kër gi, gis nañ taxawaayam tamit ci mbokki taalibe bi yëpp yi mu àndal liggéey bi lépp. Moom ni ñu wax ne sëñ Fall noonu waxee rek, mën nañu wax ne moom wax yàlla lantinoor la moom. Ñu jiite ñëpp lu ñu ko jox daal moom sëñ bi jot na ci, sëñ bi jot na ci, muy waa bitim réew ak ñi seeg seen Sénégal yëpp, ñu bokkal sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima sëñ Abdou Sakkour Fall. Liggéeyam daal moom agsi na ci, agsi na ci sëñ bi. Njaboot sëñ Abdou Sakkour tamit ñëpp gis nañ ko, na suñu xol seet na ci baax a baax a baax, moo ñim ko àndal ñëpp. Waaw, man ñu wax ne moom day yokk yoonu maamam rek, ndax li ko maam baatale woon daal ci la nekk, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ci loolu lañ ko xam. Ñun ñi wax ay magam lañ, ay léppam lañ, waaye nag mën nañu wax ne wax yàlla mooy itam royukaay la daal la, royukaay la ci kër maamam, ndax li ma am lépp moom ak taalibe bi rek moo ko ñor ak lu baax. Kon nag ñu ngi koy ñaan, di ko ñaanal ñu bokk Sëñ Abdou Sakkour Fall ñëpp, ak taalibe yeeg ay magam ak ay ñu bokk Cheikh Fall yëpp daal. Yàlla na yàlla taxaw bu baax a baax ba lim yéene ci yoon lépp àgg ak jàmm ci Cheikh Fall. Xanaa bu sëñ bi nekkoon nag dina gën a kii moom. Man nag mën naa mënewul wax di sama xarit, di sama lépp moo waral lii, waaye ko ñu bari sax wala nga waxee duñ ko gëm. Waaw, kon nag ñu ne sant bu baax, di leen sant bu baax yéen itam nag ngeen yàgg koo taxaw, yàgg koo ànd ci barke Sëñ Tuubaa.
Moustapha Sour Mame Mbène Ndiaye teg na ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëñ Abdou Sakkour. Cheikh Mouhamadul Mourtada fas yéene ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Fadal jébbal ko sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké. Allahumma salli wa sallim wa barik. Fall Ndiaye nga ñaan ñu yëkkati jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.